Moom mbokk patriote yi, nuyu naa leen di leen ziare. Photo bi may seen ci kaw kii, ban gouverneur la waa Sine wala li xamoo te laaj ko quoi ba xam kii ban gouverneur la ci waa Sine. Allo Lamine Daaru, maa lay ziare, yaa ngi si jàmm. Président Ousmane Sonko, vidéo bi ma gis gars yi di ko wëndeel, photo bi boo ko astafurla, moom ban gouverneur la ci gouverneur Chine yi wala premier président bi dawale wax sëñ bi loolu de jàmbal de jàmbal de xanaa yëgul ma jàmbal yee jàmbal am na problème la ko Sonko waxoon, gars yi doon ko génne daa fen a fen ba ñuul kukku bi. Oh, jàmbal daanu na. Non, gars yi damaa Lamine Daaru, est-ce que jiw kii président bi la? Ah, lii de jàmbal moom, xanaa lii moom jàmbal yëgu. Man jàmbal démb seetaan naa ko mu ni Sonko ba mu demee ba tey gouverneur lay gis, gisagul sax yeneen cas yu am solo yi. Lii de bu dee président bi la woon, lii yaakaar naa jàmbal moom tey du ndékki moom, ñemee ko sax.
Waa Sénégal, man de démb ak tey lekkuma. Mbay la patriote, démb ak tey lekkuma ndax contentement bu boo xamante ne ni mbay yàlla bu ma def man cancer de foie ndax nganu Seydina Ousmane Sonko ba premier ministre te Chine. Tubaarkàlla, macha Allah. Ay waay, ana kulunaa yi, ana kulunaa yi, bu ngeen di weddi dee waaye amu leen jom. Bu ngeen xëyee ut lu ngeen kàccaat. Kuy kàcc ba yàlla weer la, kuy kàcc ba xin biñ ci weer la boppam. Ay waay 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 waay, ñi doon wax naan du tukki, du génn réew mi, ñi doon wax naan day wër di taxawaalu tamambalu. Ay li ngay tamambaloo neex, tamambalu boo xam ne Xi Jinping di président Chine toog ak yow, jàkkaarloo yow Seydina Ousmane Sonko ne la il peut ndeysaan mooy Seydina Ousmane Sonko. Kontaan naa ci yow, kenn waxuma la nag, yàgg naa la suivre di la bàyyi xel, xam sa jom, xam bëgg Sénégal, rawatina Afrique. Ndaw boo xam ne tubarkalla, macha Allah, na la sa réew jàppale. Man xin biñ ci dinaa la jàppale. Nga ne ko lépp lu ñuy def rek gagnant gagnant lay doon. Yéen Chine da ngeen di gagné, ñun Sénégal ñu gagné. Mu ne ko investissement yeeg partenariat yëpp dina xëpp Sénégal, Sénégal dox. Ma ne oh oui, les Kuluna, où sont les Kuluna? Ba ne Seydina Ousmane Sonko, yal na la yàlla defal jàmm. Sonko yaa baax, Sonko yaa bëgg Sénégal, Sonko yaay gor. Li ëpp ci réew mi doon ay gor bëgg Sénégal, ñu ngi ànd ak yow. Gin ki ca cër gin gin xin bi ci ci fin.
Premier ministre ba muy dem dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi ñu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image ñun. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bañati ko dal.
Mais
Ñooñu dem nga fa ba ñëw, gisoo leen, muy l'état chinois accueilliruñu la, déggoo leen, te ñooñu am nañ leen ba pare. Waaw, la ma fa doon defi, loolu laa bëgg ñu leeral ñu quoi, exactement c'était quoi le but?
Mais du leen diw la rencontré foofu parce que amuñ ku ñu fa rencontré. Photo yi gis nga ko, gis nga image moo tax ma ne tukki.
Non.
我们一生注定是沧桑，不知来要笑着走过呀，朋友啊，让我们一起牢牢铭记呀。
Oh ay waay, Ousmane Sonko, buñ fi nekkul woon ñun patriotes yi, xoolal liggéey bu extraordinaire bi ngay def Chine. Presse waxu si, rajo waxu si, ñoom daal ñu ngi topp di wax wax ju ñàkk fayda rek si jet privé. Yéeg nga jet privé ma yëre ma waa nga sol ak si yooyu na nekk, si bavard yooyu na nekk. Menos mal ba ñun ñoo ngi fi, ñun patriotes yi. Ay buñ fi nekkul woon lambay ñaay. Moo tax alhamdulilah ban yàlla indee ñun patriotes yi ñuy couvrir lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey, ñu koy wane, Sénégalais yi di ko gis. Nan sant yàlla, patriotes yi. Non, ñun ay jàmbaar nan de. Non, extraordinaire, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Réseaux sociaux yi ñun ko téye nii di liggéey ni ñuy liggéey, du rajo du télé. Non, ku tedd gi bu fi rajo bu fa buñ fi nekkul woon lambay ñaaw. Moo tax yàlla lu mu bëgg indi, bëgg ka amal réussite, daa am lu mu koy booleel.
Ñun na Yàlla booleel ak projet bi pour ñu mën kaa yeggale fan jëm, mais du rajo, du télé. Ah, bilaay, bu jógee Chine ngeen xam.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci groupe duulkat. Dama ne fépp foo leen toogoon duul fa, na ngeen fa delluwaat. Ñu ngi leen koy ñaan ngir Yàlla, suba ak jàmm. Yéen ñii laa wax nag, yow madame Ndoye, kii nii duulkat mu ñuul bi, yéen journaliste yi mën a duul yi ak chroniqueur, yéen ñi mën a duul yi ak ñeneen, fépp foo leen toogoon duul fa ne Ousmane Sonko dafa dem, gisantewul ak ministre, gisantewul ak kenn. Ma yëgal leen ko, far na gisanteeg président ba, far nañu gisante de, gisante naag président Siin bi de. Comme yéen yàkkamtuwu leen lu dul fen. Gis nga nit su fekkee da nga ko bañ tellement que del patienté, nga toog ba xool ba xam, parce que à tout moment Yàlla da leen di toroxal. Loolu moo leen dal, yéen duulkat yi. Yow ma Jambal Jaañ ak Adja Ndoye, yéen ñii da ngeen a mën a fen. War ngeen a delloo si waat seen xel ci Yàlla, ndax chaque jour ngeen duul, Yàlla weer leen, parce que yéen yàkkamtuwu leen rek ba dara am ba ngeen wax. Yéen loo leen di duul? Ousmane Sonko dem na, yéen a ngi Sénégal, xamul leen lu fa xew. Ngeen toog di duul naan lu muy wuti foofoog, gisul ak ministre rek, gisul ak Sénégal. Est-ce que ñi fi nekkoon, duulkat yi fi nekkoon bu njëkk, bu ñu demoon li Ousmane Sonko doxo di doxi, buñ ko doxoon tey, Ousmane Sonko bu ñëwee day fekk lépp baax. Yow am na ngay duul naan am nañ leen ba pare. Fii lan lañu am ci waa Chine? Man damaa rus sax. Sénégal daal moom nii daal lañ koy bàyyi. Yàlla war ngaa wax ak ñi de, wax dëgg Yàlla nag, ñii moom war ngaa wax ak ñoom vraiment. Soo mënee éliminer nga éliminer, soo mënul éliminer nga xool nan nga koy defee rek. Mais vraiment ñii moom sonal nañu trop. Te yow Yàlla sunu Borom yaa ne duul day yëngal aras, fen baaxul, mooy sax moo gën fen. Ñii nag dañoo boole may mooy fen, sàcc, lépp la ñu boole. Ñii sonal ngeen ñu de, doomu saram ndeyam yi, surtout ma Jambal Jaañ. Salaamaaleykum. Waa ma ne ah, macha Allah, la noonu yu bëggoon daluñu. Ah, président Ousmane Sonko ak président Sine ñoo taxaw nii. La noonu yu bëggoon nag daluñu. Président Ousmane Sonko jàkkaarloo nag président Sine, waxtaan nañu ay waxtaan yu am solo. Am na ay yéene yu ñu am pour def ko ci biir Sénégal gi. Ay waay, ñi ana ñu doon wax, ay ñu doon wax naan mu def fa ku mel ni Ameth Ndoye mi nga xam ne barki Demba Ndiaye nga jóge sa kaso ba, tëjee sa làmmiñ bi ngay wax naan ba mu fa demee ba tey gisul ministre, gisul député. May waxati borom bopp bu rëy bi ki nga xam ne dafa fen ba ñuul kukk, ma jambal jamb na ba jamb tey ji ay duulam. Dama ne président Ousmane Sonko sunu waajaa ngi nii, président Sine a ngi nii, du ko jot rek jàkkaarloog président si. Dama ne yéen a doon dem ak a ñëw te dara sottiwul. Bi paa ñun ñooy dem. Voilà, président Ousmane mooy dem def fa une semaine, te lépp lu mu fa toog, bés bu mu fa toog rek liggéey na fa ay bési bés fii ci Sénégal. Ne ku ne xam ne ne Siin gone ya sax danoo am xam-xam. Kon dañuy ñaan Yàlla, am na xam-xam yoo xam ne soxla nañ ko suñu réew mi, jox ko suñu doomu Sénégal yi nga xam ne lépp dañ koy liggéey fi, dootuñu dem Siin. Te xam nga waa Siin soxoruñu, seen xol dafa rafet. Nekkul nag ku ñëw rek ñu jox la de, nekkul ku ñëw rek am seen xam-xam bi. Ku sell lañ koy jox, ku baax lañ koy jox, ku mel ni président Ousmane Sonko, ku bëgg réewam lañ koy jox. Président Ousmane Sonko, tubaab wax lii de, le chat à boire, la caravane passe. Yaa ngi liggéey, gaa yaa ngi wax, macha Allah, kontaan nañu. Lii la rek. Wallaay, voyage bi bëri na coow lool, waaye mbégte rek ci lay mujjee, macha Allah. Ay la noonu yi bëggoon daal ñu ma ne bu moor amul blessé dina am daal ci réew mi. Réew mi ñu ne nii, ah, ba 2000 kii 29 nga xam président Ousmane Sonko nag nekk ca kaw. Boobaa moom faatu yi day bari boo yal na ci yegg ak jàmm. Sénégal neex na. Président Ousmane Sonko, nous on t'aime, nous on t'aime, on t'aime, nous t'aimandoo.
Ngeen ut ay bomb, ngeen takk ko, ngeen kalaate yéen. Waxuma kii di analyser naa ma xoolal bii fleur bi mu taxaw nii naa Ousmane Sonko na taxaw ci jàddu ko. Ousmane Sonko, xoolal Yàlla bu mu gisanteeg président, ñun lijjantiwuñu loolu. Nguur lañ ko doon utal, am nañ nguur, jox nañ ko ko. Yéen ñiy wër nag naan liggéey leen te bàyyi wax ji, Yàlla ngeen muuma, nee leen amin. Ku muuma tëx dootoo dégg, dootoo mën a wax. Yéen a soxor, yéen a bon. Waay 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 waay, fa ngeen jëm ak waa ji métti na. Bañ ngeen nit ki, bañ a bañ a bañ a, allahu akbar. Yow bañ nit ki ba yow nit ki yéene woo ko sax mu am. Lii jàmm la. Kii dem di sauver Sénégal, dem fa signé fa ay contrat.
Ñëw lépp di ñëwaat njariñu Sénégal, demul di jaay réew mi, dafa dem ngir ñëw defal formation ndaw ñi, ngir ñëw secteur yëpp mu boosté ko, jàppale leen. Ah waay waay waay, yéen a bon waay, waay yéen a soxor. Saa tat tat tat. Bu jàmbu jaaree fële di jàmb, Tunkara di tunkari ku fële, ah booy yi di lëmbalu fële, Cheikh Omar aw fële di lambar lambar yi, waaye yéen a bon. Puisque du ngeen dem ngeen takki missile ngeen tas.
Salaam sama gars yi, maa leen di siyaar, di leen màggal, di leen bëggee boo wér. Barki Seydina Mohamed, booy wër ay nit yu iñaan, ay nit yu soxor, ay nit yu seen xol yi bon, bul dem ci benn réew, ñëwal Sénégal quoi. Ay imbécile doomi xaraam yoo xam ne tekkiwuñ dara. Bañ nekkee ci réew mi yàgg nañ leen a gis ci écran yi, ñu yàgg a feeñ ci télé yi, musuñoo jariñ réew mi dara. Fu ne ñu dugg fa di lijjanti seen bopp kese, moom moo leen mus a ñor. Musuñoo def benn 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 acte boo xam da nga naan lii dañ koo def juste pour Sénégal. Amul. Muy mu nga doon politicien, muy nga doon journaliste, muy nga doon chroniqueur, vous êtes tous des imbéciles yu représenté wul dara ci réew mi. Bi réew mi daan yàqu depuis Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak Ablaye Wade sax ci tane ba ci Macky Sall, lépp yéen a ngi fi woon, mosoo leen jël benn engagement pour préparer pour perte dara ci seen àdduna pour Sénégal jaral leen ko. Tey Ousmane Sonko, moment boobu yëpp mu ngi ci tuuti di suivre ba bés mu décidé ak ay nitam jóg ni Sénégal fii lañ ko war a jaarale te duñ dem ci benn parti, nañ jóg samp suñu dara woo ci Sénégalais, bu ñu ci gëmee ñu dem gain conquérir réew mi, jël ko teg ko ci ay yoon. Boobu yéen a ngi fii di xoole Ousmane Sonko jaral ko perte liggéeyam. Leer na ma ni bi muy jóg di dem di jël décision boobu, ay mbokkam du ñëpp ci ànd, ay jegeñaalem du ñëpp ci ànd, parce que xamoon nañ ni bakkenam mën na ci des, xam nañ ni perte liggéeyam boobu mën na ko jural ay conséquences yoo xam dundam du demee ni mu ko gënalee. Mais mu sacrifié wu loolu yëpp, wan ñëpp ginnaaw. Tey la yomb, tey jii ñëpp ànd ak moom di ko tàcc, mais am na période boo xam ne leer na ma ni bëri nañu ko wan ginnaaw, terewul mu ni Sénégal jaral na ma ko, musta teggi tànkam. Perte liggéeyam, perte dignité am, ay nit di ko xas, di ko saaga, di toog ci plateau télé yi di ko yekk lu ne, ay njabootam di dégg, dem ba pour ñu génn problème la. Lu ne mu dund ko ci dëkk bi, injustice bu nekk, terewul mu teg bëtam fi mu jëm ni Sénégal dinaa ko teg fi mu war a tegu. Muy guddi, muy naaj, muy sonn, di xiif, di sacrifier life am lépp ba Yàlla fekk ko ci li mu bëgg. Mu jël réew mi nekk di redresser, di ko tegaat ci yoon, jaral ko muy sacrifier léppam, du nelaw, du lekk sax du ko def. Nga gis ay imbéciles yoo xam boobu yëpp ñoom li ñuy daw, lu ñu am ñu ngi koy yóbbu seeni kër, lu ñu lekk rek la ñuy lijjanti, amuñu beneen kii, lu ñu lekk ak belle vie, ci loolu rek lañ nekk. Ay doomu xaram yoo xam tekki wuñ dara suba ngoon. Nit kooku sacrifier léppam, nit ñi gëm ni Sénégal war na mën a baax parce que warul bokk ci dëkk yi nga xam dañuy continuer di bon rek. Nit ñooñu gëm ko, di ay jàmbaar, di ay gor, di ay nit yu gëm seen réew. Foo dem am na ay imbécile, ay ignorant yoo xamante ni souvent bu nit ñi di xeex benn affaire dañuy nekk ay doomu xaram yoo xamante ni duñ tekki dara. Fële la ñuy toog naan non sa waay yi ku ci dee da ngay perte. Jamono boobu nit ñi sacrifier seen lépp xeex ba Sénégal egsi fii, ñu koy commencé di teg ci yoon. Ngeen retourné am audace yow toog ci plateau yi di saaga nit kooku nga xamante ni lim daj pour réew mi, dem ba bi muy nekk député salaire am sax du ko jël, da ko jël di ko jox ay nit. Sacrifier léppam. Boo ko xoolee nii muy wax en Chine nii, barki Seydina Mohamed, da ngay xam ni waa ji ndeysaan gor pire moo taxaw nii, sonn na, daj na lu ne pour réew mi. Pourtant mënoon na toog impôt et domaine di am salaire am di ko lekk mook ak njabootam, kenn du ko xam. Mais pour seen intérêt personnel ngeen toog nekk ci deram bi ba intérêt wu Sénégal sax bu taxawee, moom mi ko jiite tax na da ngeen di contre kon ne di ko saaga pour Sénégal sax bu mu baax quoi, pour ñu ni waa ji mu xamul dara. Mais vous êtes des imbéciles ak kum mën a doon ci yéen. Noo mën a toll ak grade boo bëgg a mën a am, boo bañee Ousmane Sonko imbécile nga. Man chaque jour ma bàyyi nit ndax bañ Ousmane Sonko, ndax pour man ku ko bañ borom xol bu ñuul nga. Gis nga ci wàllu liggéey bi ma nekk sax, billaahi wallahi, bu ma demoon ba du ma xoolal nit, du ma jox liggéey ak koo mën a doon ndax dangaa bañ Ousmane Sonko, ma préféré toog ak ay loxoy kese, parce que damay xam ne yow t'es un imbécile. Boo mënee xool waa ji di ko bañ rek, man mii sax mën nga ma bañ, sa intérêt la bàyyi si man. Mais nan la nit di melee nii? Li gën a yées ci àdduna mooy juddu nekk sénégalais. Loolu rek nattu Yàlla la quoi, parce que musuma gis lu mel ni nit ku porté sa réew ni la daf ko bëgg a defar, loo ko mënta waxal xam nga ni bëgg na pour réew mi baax. Loolu rek ndam la. Mais nga taxaw ni réew mi bu mu baax pour moom na échec pour nit ñi gain mooy loolu. Xoolal ma imbécile yi nii jóg naan day marche. Léegi xoolal ma groupe nit yi nga xamante ni turandoo Ousmane Sonko yi sax leen ëpp. Boo doon compter turandoo Ousmane Sonko yi mat nañ leen 10. Léegi ñii ñooy tasaaroo après ci plateau yi toog di wax ci turu sénégalais yi quoi, ni sénégalais dañoo am lu leen metti. Gis nga sénégalais bi ñu amee li leen metti, ñëpp gisandoo nañ ko, raison yëpp doon jugandoo te benn nit lañ doon déglu.
Su ngeen yaakaaree ni seen manipulation yi ak seen fen yi ngeen nekkee, barki Alquranu Karim, gis nga fi ñu jëm, amaana fa ñuy jëm, li ngeen di jéem ni bis bu naree sotti dina retourner vers yéen, parce que du justice moo koy lijjanti, du lenn moo koy lijjanti. Nit ñi sacrifié woon seen lépp pour Sénégal baax, ngeen taxaw ni da ngeen di def tout pour mu yàqu. Nit ñooñu ngeen di amal affaire, du ngeen ko amal ak justice. Te loolu bu ngeen ko deful seen bopp yi rek, du ngeen ay nit.
Yow Tunkara, yow laay waxal. Tunkara, yow yaa dàq fen léegi ci Sénégal. Depuis régime Macky Sall bi daanu ba léegi, régime bii ko remplacé, mënoo leen a digérer. Yow Tunkara, dangaa fen a fen a fen a fen a fen léegi ba ñuul kukk. Yow ko la bàyyi nga ni Ousmane Sonko bi mu demee Chine, ay gouverneur ñoo ko dalal. Mais la moo tax après àggoo ci président bi ko dalal? Président de la République bu Chine moo dalal Ousmane Sonko. La moo tax àggoo ci loolu noonu? Te yow pourtant sa plateau, ku ñëw nga naan ko, nga koy wax ci affaire alxuraan ak di ko wan ne ko yaa dangaa jàng ak ku wax nga ji ko jéem a tuutal benn aaya laak fan lañ ko bind ak. Te yow li gën a bon ngay def mooy fen, da ngay fen léegi, parce que nag daa mel ni sa robinet yi dañoo xelleetul. Te yow fi mu ne nii, ku la dégg nga wax sax, yow Tunkara, day xam ne xol bu tàng ngay waxee. Yow sa xol bi mën naa tàngal café, sa xol bi mën naa ataaya. Billaahi, sa xol bi moo jamono yi moo gën a tàng jant bi. Fi mu ne nii, ku la xool ngay wax rek day xam ni yow ab mécontent buy wax nga. Nee na Ousmane Sonko bi muy dem Siin jamono boobu noonu, suñu maam ñun suñu maam parallélisme des formes amul. Moo tax ba mu demee fee, président bi kiiwu ko, mais ay gouverneur kii ñoo ko dalal. Waaw, yow yaa mën a fen. Ñëpp gis nañ ni président Chine ci boppam, gis nañ ni moo accueillir na Ousmane Sonko. Te non seulement du moom rek, mais daanaka moom ay ministre am ak ñëpp. Sonko, Yàlla moo ko def ci xolu nit ñi quoi, def ko ci xolu àdduna bi, parce que li muy incarné la. Mais yow Tunkara, da ngaa mën a fen. Maa ngi gis ab marche pacifique, xaw ma marche opposition la xaw ma. Yéen moom booba ngeen dem ngeen naafile ji, te xam ne seen lii daanelul gouvernement bi nii de. Dem leen ngeen naafile ji. Ku leen xool li ngeen di ngeen fees delaki bàkkaar, dem leen ngeen naafile ji. Waaw, baax na.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi siyaare yéen gars yu yàkkamte, yu soxor yi, yu iñaan yi. Doo wax Sonko gisul président, gisul premier ministre, demam bi siin amul njariñ. Na ngeen génnaat de, yéen lu ngeen a yàkkamte rek. Yéen bu ngeen amoon xel am, bu Ousmane Sonko doon sukuraat, di ngeen bàyyi ban suul ko, ngeen ne Ousmane Sonko dee. Waaye yéen nag yeewu leen, amu leen xel de. Sax sur mu leen di teg gàcce ci yu mel nii, lépp dara tegu leen ko lu dul seenu soxorte ak seenu iñaan. Sonko bu demee siin, bu gisul président, gisul premier ministre, ñun lu ci suñu yoon? Mais moom lam la muy lijjante yi na ko lijjante rek, mu sotteeg jàmm, dikk amal réew mi njariñ. Mais yéen seenug soxor ak seenug iñaan tax nag ku ne toog ci plateau yi di ŋàppee kooko ngalañ ngalañ. Na ngeen génnaat yéen ñëpp laa wax, ay Madiambal Diagne ak Ameth Ndoye ak képp, na ngeen génnaat ngeen wax. Du ngeen ruus sax, gàcce laa la waxal, du leen rey yéen.